Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa groupe As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ci jiital sunu kilifa Sëriñ Abdou Samad. Nu dikk ak yéen ci tombi Sëriñ Tuubaa yi, ni ñu leen ko waxe woon, ñu di ko amal gaaw bu nekk ak dibéer bu 10 heures jotee. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk Mor Sourang. Bismillah. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu dafa am jamono yu mu tëju lu yàgg, génnul. Ba mu génnee daldi woote. Ba nu dajee, mu ne: xanaa namoon ngeen ma? Nu ne ko waawaaw. Mu ne: dama leen doon defaral téereb tawxiid boo xam ne bu ngeen ko déggee du jar ngeen di jàng beneen. Daldi tomb ñetti tomb ne Yàlla sunu borom. Beneen tomb bi mu ne boo xamee ne kenn mënu koo xam. Ñetteelu tomb bi mu ne kenn gënatula koo xam. Maanaam daal dafa jàngale ci bind yooyu ne, ci tomb yooyu ne Yàlla moom saa boo demee ba yëg ne du jëmm ju ni xam, yow kenn gënatulaa xam sunu borom. Am na ku mos a dikk ci sëriñ bi ànd ak nit, ne sëriñ bi: kii de sama jaam la, dama la ko bëgg a jébbal. Sëriñ bi ne ko: boo ko moomee yaama moom, ndax noo maa ngi moom noo bokk borom. Sëriñ Tuubaa dafa am bis waxtu fajar mu ñëw ci daara ji ne: mbaa biddantiwu leen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne: ku bëgg wërsëg daawu ko def, waaye tey dama leen bëgg a jox gàllaajug tul. Dal ne tul nag mooy der bu dëgër. Dal di tomb ñetti tomb: bul def kenn lu bon. Ñaareelu tomb mu ne bul wax kenn lu bon. Ñetteelu tomb mu ne bul yéene kenn lu bon. Daal di cay teg ne kon ku la def lu bon lii, mbaa mu wax la lu bon lii, mbaa mu yéene lu bon lii, ci moom lay dellu. Tula ngoog joo xam ne bu ngeen ko takkee du toj. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu am na bis mu tomb ñeenti tomb, def benn tomb ci digg bi, daan ne sëñ Mbàkke Buso: yow mii nit yaa ngi nii ci digg bi, ndigal yaa ngi nii, tere yaa ngi nii, mboolem li ngay wut mi ngi nii, mboolem li ngay bañ mi ngi nii. Boo dawee wuti ndigal yi, li nga bëgg daw wuti la, boo wutee tere yi, li ngay bañ wuti la. Am na ku mos a dikk ci sëriñ bi ne ko: suuf sama doon xëccoog diw, fexe naa ba jot ci. Sëriñ bi ne ko: baa jëlaale nga asamaan? Mun a tekk. Sëriñ bi ne ko: noo bokk boroom de. Dal ne ko: diw, na la leer ne nit bàmmeelam, na la leer ne nit bàmmeelam moo di dëkkuwaayam ci kaw suuf. Sëriñ Tuubaa am na bis muy waxtaan ak taalib yi ba noppi, am ku ko jox aw Sàll, maanaam fas. Mu ne: wool leen ma ko, ma jox ko Sàll wu gën Sàll yu ma jox. Mu daldi tomb ñetti tomb. Benn tomb bi mu ne li mat a def, ñaareelu tomb bi mu ne li matut a def, ñetteelu tomb bi mu ne li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, ndax moo lay jariñ àdduna ak alaaxira. Li matut a def mooy fo, ndax lu mu la wàññiwul du la ko jariñ. Li ëpp a def moo di mooy Yàlla, ndax mooy waral gàcce ak tey ak ëllëg. Sëriñ Tuubaa nee ne nit ñetti yëf la: xol bi, làmmiñ wi, cër yi. Xol bi am na dëkk bu mu war a dëkk ak dund gu mu fa war a dund. Làmmiñ wi am na dëkk bu mu war a dëkk ak dund gu mu fa war a dund. Cër yi am na dëkk bu ñu war a dëkk ak dund bu ñu fa war a dund. Xol bi ana fa di dëkkam? Moo di tawxiid. Ana lu di dundam? Moo di yéene aw yiw. Bu saxee ci dëkk bi di dund ci dund gi, du tumuraanke, du yooy. Làmmiñ wi ana fa di dëkkam? Moo di tudd Yàlla. Ana lu di dundam? Moo di wax aw yiw. Bu saxee ci dëkk bi di dund ci dund bi, du tumuraanke, du yooy. Cër yi ana fay seenu dëkk? Moo di def li Yàlla santaane tam war ak li Yàlla santaane tañ sopp ko. Ana lu seenu dund?
Moo di def aw yiw. Bu nu saxee ci dëkk bi di dund ci dund bi, duñ tumuraanke, duñu yooy. Boo saxee ci yéene aw yiw, ku la mën a bañ dana la mujj sopp. Boo saxee ci wax aw yiw, ku la mën a ŋàññ dana la mujj tagg. Boo saxee ci jëf aw yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Loolu lañ indi woon ci tombi Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.